Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq, saadatu daari ne ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey duñu dikkaat ak yéen ci gént muus. Xam ngeen ne muus dafa bokk ci rab yi nga xam ne moo dëkk ak doomu aadama, yàgg ak moom lool. Muus nag bu dee ci gént moom naa la bëgg indil ñaara li ci bari, li ci gëna bari lu muy tegtale. Li ci gëna bari rab da koy làqtoo. Li ñuy wax saytaane, nitu guddi da koy làqatoo. Li ñuy wax sàcc moom it dana koy feeñoo. Bu fekkoon na ko xam ne danga gént muus ci sab lal, wala nga gént ko ci sab néeg wala sa kër, danga xam ne loolu rab la. Bu fekkoon na nga sangoo woon gàllaaj, wala nga takk gàllaaj, wala nga suuroo, nga gént muus di daw wan la ginnaaw, xamal na rab walay sori la. Ba tey su fekkoon ne danga doon listixaar lu mel ne sëy, nga gént ko ànd ak muus wala muus topp ko, danga xam ne loolit rab la ci moom. Ku gént gis di dégg muus muy ñeewit ci ay néeg, ci néeg wala yu mel noonu, ba tey day tegtale rab. Boo doon sanc lu mel boo doon sanc kër, nga gént fa muus, xamal ne rabu kër gala. Wala sax nga gént fa muus aki doomam, loolu batay rabu fa njaboot la. Ñuy wax seytaane nag di ko wax dëmm, moomit da koy mbubboo. Li ci mata jàpp, bu fekkoon ne danga gént muus di la dàqe wala ay muus di la dàqe ba yàgg nga gis leen ñu soppali ko nekk nit, xamal ne ñooñu ay nitu guddi lañ. Ba tey bu fekkee danga gént gis muus, gént nit ku yor kanamu muus, ba tey mën naa tegtale loolu. Bu fekkoon danga gént gis muus xusi la wala mu xusi kenn ci sa njaboot, loolu saytaane da koy def, tawati saytaane la. Moosit lu mel ne sàcc da koy dikke ci gént. Ba fekkoon ne danga gént gis muus mu yor di dugg sa kër, wala nga gént gis muus mu dugg sa kër sax fa jël fa dara génn, xamal ne ab sàcc dana fa dikk. Ku gént gis sa biir alal muus, yàqkat la, ku la yàqal la. Ku gént gis muus muy lekk ci saw ñam, xamal ne yàqkat bu ne ci sa biiru njaboot la, te ñaari boo ko saytoo dan ko xam. Kuy listixaar lu batay lu mel ne say, nga gént muus, maanaam ñu wan la muus rek, xamal ne koo xam ne liñuy tudda rajo anani, nga xam ne nitu intérêt la, wala boog waxtu wala jekkoo nax la, moo xam sëy la, moo xam ko bëgg ànd ak liggéey la ak yu mel noonu. Bu fekkoon ne kuy liggéey aw tur la nag, nga gént gis ay muus yu raglu, xamal ne loolu ay turu jinne la, maanaam ay turu jinne bu ma koy wax mën na nekk xuddaam yoo xam ne xuddaam seytaane lañ. Bu fekkoon ne dangay def xalwatu fi barab, nga gént ay muus feeñu la wala ñu lay xiiru, baye boo nga bàyyil te xam ne barab boobu bare barab la, ñoom ñoo fa dëkk. Te boo dëgërwe bopp woy fa, mën nga fa am ay jafe-jafe, ndax ñoo la fay ëpp ay pexe. Kuy faj nit gént ay muus di la xiiru, moo xam danga ko jox gàllaaj, moo xam danga ko moccal, moo xam danga ko jox cuuraay ak yu mel noonu, nga tëdd rek gis ay muus di la xiiru, xamal ne benn ay rab wala ay seytaane ñoo ko jàpp, te boo deful nànk danañ jëflante yow, Loolu it nang ci bàyyi sa xel bu baax ci ñi nga xam ne dañuy joxe garab wala di faj yu mel noonu, léeg-léeg mu dal leen. Kon mbokk yi, loolu la leen indiloon ci gént muus. Day fàttali ngay woy da abona ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.